Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi taxaw ak président assemblée, ndax ñoom neen dañoo créer seen gouvernement, moom mooy président assemblée.
Non mais gouvernement bi Yàllaa ko dogal de.
Modou Lo ñoo nañ mooy président yaay. Nee nañ Franc mooy premier ministre. Nee nañ Petit Lo mooy ministre de la jeunesse.
Jeunesse.
Nee nañ Mbacké Faye ministre forces armées. Loolu la ñu wax ñoom waa Parcelle. Ñoom nag damaa foog ne dañoo foog ne ñoom moom dëkk bi. Ndam nag mën na lu ne, mais ñoo tax moo tax ñu taxaw ak As. As, ñu ngi lay bégg bu baax a baax.
Mooy roi ci ménagères yi.
Non, As nee na mooy président assemblée.
Président assemblée.
Maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay Lamine, di fay mbokk internet yëpp, di nuyu ahlu làmb, di nuyu monde entier, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Saloum, rawatina waa Nioro bi ma dëkk, di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26, voilà.
Président assemblée.
Waaw, mi ngi nii de.
Ku la ko fal?
Ah, waa làmb, xam nga làmb daa ñibbi Parcelle. Waaw, ñoom ñooy làmb, ñoom lu ñu wax rek noonu la.
Keroog ngeen andi premier ministre comme ni ngeen koy waxee. Bien avant combat bi, gars yi doon nañ ko woowee PM. Mais dafa mel ni loolu dëggal na ko digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Ni mu abordé combat bi, temps bi, temps combat bi def, ndax am nga ci dara loo xam ne bett na la?
Non, dara bettu ma ci woon, mun nañ ko vaar parce que newoon naa leen moo mën, moo ëpp doole. Pare wuñu, bokkuñu sax. Nangu lool naa leen tamit fii seen suufu maam la, mais Yàlla dogal na ñun ñoo fiy bay, ñoo fiy jariñoo. Waaw, loolu defe naa ba léegi dara si kuwu ci.
Combat bi, tension bi mu amoon, ndax demul ba benn instant mu dépassé la wala mu dépassé la?
Non, combat bi musuñu dépassé, wax dëgg Yàlla, parce que dañuy profité ci occasion bi rek di encourager Ama Baldé bu baax, di ko ñaanal jàmm, ndax vraiment moo ñu tàllal loxo nag, quoi qu'on dise, te loolu lañ doon ñaan Yàlla. Mais ñun poulain bi ñu yor, bëtam jéggi na foofu. Bu demee ba fëgg dënnam ne góor mënumaa daan Pikine, ñu baal ma ci kàddu gi, loolu lu mu gëm la, lu mu gëm la, te dañ ko préparé. Te toujours nee naa la dañoo yor ay champion yoo xamante ni si amaana nit ñi mën nañ leen bañ a nangul, mais ñun xam nañ li ñu yor, parce que Modou Lo tamit nii lañ dañ doon wax mënul dara ci poids lourd yi, guddul rëyul, du doon roi des arènes, mu ngëp làmb. Tooguñ di nelaw di savourer Modou Lo, dañ dem créer yeneen relève. Loolu moo waral tey li ñu préparé gën a garaaw roi des arènes nag, moo tax ñu am yaqin boobu ci moom.
Ok, loolu am na solo. Dinañ ñëwaat sax ci coow yi nga xamante ne amoon na avant combat bi. Parce que souvent yooyu bu amee, après CNG dañuy sanctionné. Wala balaa ñuy ñëw sax ci adversaire yi. Xeexoon ngeen avant combat bi. Combat bi tey la mardi, jeex na. Lan la CNG décidé?
Donc CNG, bon, convoqué waat nañ ñu vendredi quoi, incha Allah, vendredi à 10 heures ci kàttanu Yàlla convoqué nañ ñu, incha Allah Franc dina wuyu si.
Seen xaalis ndax jot ngeen ko, seen reliquat?
Non, jotuñu suñu reliquat.
Dañu téye reliquat
bi. Waaw, dañoo téye reliquat bi quoi, ba ñu wuyu si ba pare.
Yéen ak seen adversaire yëpp, seen instant dañu téye seen reliquat.
Non, man la ñu wax personnellement ci Franc. Abdou Bakhoum dugg si na nag, mais ba ñuy jógee saafoonte, nuyante, félicitante, encourageante, après gisaatuma ko quoi. Maa ngi woon si biti di am yeneen yu may réglé. Mais man, pour man personnel, si Franc dañ ne ma convoqué nañ la 10 heures vendredi.
Joxuñu la sa xaalis?
Joxuñu ma sama reliquat, waaw. Ak sama licence mi ngi fi.
Sa licence ak yëpp?
Reliquat bi, waaw.
Léegi yow loolu ban njort nga ci am?
Non, c'était évident parce que dañoo waroon wuyu si, ñu ñaanoon leen tamit, parce que Jàmbaar structure bu mag la, du ay wax rek. Bindoon nañ, nañ leen may ba après combat, parce que ba combat bi commencé, avant combat bi ñu ngi subir ay agression, raison pour laquelle pour ñëwaat fii, ñëw nañ fi subir ay agression yu dul jeex, ñëpp teg seen bët. Donc ñu ñaanoon leen tamit par respect nañ ñu may ba combat bi jeex, moo gënoon dal suñu xel. Loolu lañ ñaanoon, bind nañ ko.
Ñaata yoon ngeen bind lettre waa CNG combat bi?
Ñaar, ak bindaat naa tey, dugalaat naa beneen lettre.
Trois lettres.
Waaw.
Yenn yi ay lan la? Bu njëkk lan moo ko waraloon?
Yenn agression yi ñu doon subir si signature yi, parce que ku ñu xam-xam ne dañu respecté contrat, fu ñu woo dañ fay dem. Parce que bu ñu ñëwee signature bi, c'était pour ñu ñëw toog comme ñoom ni ñu toogee, amul. Ba ñuy yéeg pour toog ci kii bi, loge bi, ñu subir ay gars yi tëb barrière fekk ñu fa. Ñu ñëwaat ci géew bi, ñu fekkaat fa ay agression. Luñ ñu mujjee wax, dem leen ngeen ñibbi. Te loolu yëkkati wu ñu woon, dañ ñëwoon pour remplir si contrat bi. Comme ñoom niñ ñëwee dugg si, yéeg seen loge, toog, wàcc bàkku, ñun defe naa noonu la ñu amoon tamit opportunité boobu pour def ko, mais mënuñu ko def parce que lan, suñu adversaire ñoo ñu ko xañ. Te loolu defe naa bokkul ci respect, bokkul ci luy defar. Mais après lu ñu mujjee wax, dem leen ngeen ñibbi. Bañ demee tamit fële, gis ngeen nu mu mujjee. Donc raison pour laquelle ba ñu woowaatee fii arène nationale mu nekk biir Pikine, ñu bind lettre ne CNG par respect nañ ñu may ba làmb ji jeex, parce que ba làmb ji taxee ba léegi yi ñu siy subir yëpp, ñëpp gis nañ ko.
Violence bi ngeen doon daw wala mystiquement dañ leen waxoon ni fii ba combat bi bu leen dem arène nationale?
Non, violence bi lañ doon daw. Violence bi, xam nga violence bi taxawoon na avant làmb, réunion de sécurité yëpp dama ko wax. Ba ñuy jógee stade di ñëw, réunion de sécurité bi, CNG ñu ngi may dégg, promoteur bi mu ngi may dégg. Promoteur bi sax moo ma njëkk programmel pour ma bañ fi jaar, ndax dinaa am ay agression yu ñuy subir. Promoteur bi en personne ma, comme que force reste à la loi, ñoom ñoom ne ñoom ñooy encadré Franc, fii lay jaar. Ba mu fa jaaree, li ñu fa subir ba retard am. Franc ñu convoqué ko 45, 16h45, mu ñëw 17h45.
Waaw.
Boobu dafa amoon problème, lettre boobu tamit laa doon dugal. Voilà. Léegi nag comme tamit structure Voilà.
Duggoo ci biir arène bi. Jàpp ñu ni yow.
Comme structure bu mag lañ yor, man li ma war a def ci jour bi avant prévenir naa leen ne leen ñu ngi subir li ñu doon wax ci réunion bi, ñu ngi jànkuwanteel problème yooyu pour am accès ci stade bi pour mën a ñëw heure. Donc ba ñu yegsee, policier tamit confirmé nañ loolu. Mais tamit comme Jàmbaar structure bu mag la, c'est France structure bi la nag, dañu bind tamit par respect delloo CNG par écrit. Loolu laa doon déposé waat tamit.
Ok, kon yow Franc avant muy dugg si ci stade bi woote nga.
Woote naa, xam li xam ne ñoom li ñuy jànkuwanteel foofu, waaw. Effectivement, avant muy dugg si, ñoom jël note ñoom ñëpp. Ba ñëwee tamit ñu.
Problème yi fan la woon, fan la doon jànkuwante kay?
Non, toujours fi ñuy am rek, fi koy Petit Lo amee woon, fi ko jàmm kii amee, même Mbacke Faye ba muy ñibbi tamit ñun côté Guédiawaye bi. Te loolu Baye Ndiaye prévenir nañu ko avant làmb, nee nañu est-ce que du ngeen jaari EDK ba ñu réunion ci ak sécurité bi yëpp, ñu ne tey romb supporteru Balla Gaye yi moo gën a yomb affronter leen, moo gën a yomb affronter fii waa Pikine yi, parce que Modou Lo fii la amee woon problème bañ ne ko dawal ñibbi. Donc agression boobu yàgg nañ ko subir, ñëpp a ngi fi. Fii Modou Lo ñëw na fi signature EDK bi fii, gars yi largué ko ay xeer, toj ay otom, dawal ñibbi rek lañ ñuy wax. Après ñooy fay suñu oto yu toj, ñooy faj suñuy gaañu gaañu, ñooy def loolu yëpp.
Mais est-ce que jar na ko nag? Est-ce que jar na ko?
Ah mais règle, xam nga tey boo buñ contrat moo ñu tënk. Toujours rek nañ sensibiliser nit, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Li ma leen doon wax, làmb ji dafay jeex. Sénégal la, Ama daan na fi ay champion ba tàyyi. Lamb daan la daan. Modou Lo am na fi tàkkusaan bu neex, am na fi tàkkusaan bu naqadi. Balla Gaye am na fi tàkkusaan bu neex, am na fi tàkkusaan bu naqadi. Seulement supporter ñoo war a am prise de conscience, xam ne lamb sport la, suñu sport la, ñoo ko moom. Mbër yi ñoo ciy jariñu, comprendre nga? Tey lamb ji buñ koy yàqee, ñu tëj ko, ñëppay dem toog yi. Te ñi ngànk làmb doo gis tey Ama Baldé jël lu bon di ko def Franc, Franc du jël lu bon di ko def Ama Baldé. Pourquoi ñun ñu koy def loo ñun? Pour lan ngeen ñi koy ak xaañ Ama Baldé? Yow nga xaañ Ama Baldé, Franc, waa kër Franc bu ñu xaañee Ama Baldé, Ama Baldé du ba ñu loolu ñu Franc mu dem France préparé ji war a fayee ko ay millions. Bu ñu gaañee Franc, c'est pareil.
Kon nañ jéem a sensibiliser wu, nekkaat nit, organiser làmb ji. Mbëri yi bëri ñoom ñu bëri ko ci fair play, ñoo bokk ndey, ñoo bu ñu paree ñoom ñooy àndaat. Modou Lo ak Ama Baldé fii lañ leen doon décorer, ñu kaf di ree, bokk ndey bokk di waxtante téléphone mu rafet. Léegi ñi ni nekk fi di xeex ak xiiroo ak ŋaayoo, au nom de quoi?
Jaru ko. Léegi am ngeen ndam.
Bu rëy.
Bu rëy, waaw. Ndam laa mel da laa bett nag nga.
Non, mënu ma bett parce que tamit lamb ji tamit ni mu demee woon.
Wala Ama moo toll noonu.
Ama moo toll noonu, xam nga, ak coalition bi. Coalition bi dafa rëyoon nag, waaw. Waaw.
Far ngeen jëm?
Tous contre ñun. Ah.
Am na ñuy wax Eumeu Sène.
Déedéet, bëriwuñu ak Eumeu Sène.
Ah, mën ngeen ko bañ.
Déedéet, Eumeu Sène moo ñu bañoon. Ñun ku ñu bañ rek ñu romb la fi daaw. Ku ñu bañ Waaw.
Moo daan Balla Gaye ñaari yoon. Moo daan Bombardier.
Ñun daan Eumeu Sène jaaxaluñu. Dañ koo daan daanaat ko aller retour.
Modou Lo ko daan, mais Franc daanu ko.
Waaye li ci déggoo li ma la wax.
Di champion d'Afrique.
Looloo tax nag ndax ah Franc moo gën a garaaw, moo gën a garaaw Modou. Modou wax na ko. Franc gën a garaaw Modou fuuf. Li leen Modou wax da ngeen ko déggul.
Ma ne Modou day xeex de.
Mais Franc gën a soxor. Franc gën a soxor.
Mais boo nee Eumeu Sène soxla wala foo koy teg loolu?
Parce que dañu waroon bëreeg moom mu bañ jiital Ama.
Waaw, parce que boobu foofu ngeen toll.
Non, tolluñu foofu.
Bëri wala nag Eumeu Sène?
Déedéet.
Lu tax? Règlement de compte.
Règlement de compte la.
Fayantoo.
Waaw, dañuy fayantoo léegi.
Moo tax bëre woo leen.
Waaw.
Sinon amu leen feneen fu ngeen ko teg.
Non, dañuy fayantoo.
Kon léegi kan ngeen?
Non, ñun ku ñu soxla mooy Balla Gaye lañ soxla.
Ah, Balla mi ci contrat.
Ah, mais ñaari avance xewul.
Téléphone ngi sonné sax man.
Balla ñaata yoon la jël ñaata avance? Modou Lo ñaata avance la jël? Siteu nii boo ko seeti jee, boo ko joxee avance, boo ko fayee lu ko jël mu jël. Da lay wax ñaari avance. Ban staff nga fiy seeti benn VIP mbër mu mag nga koy seet mu naan damaa nekk ci avance. Bàyyi loolu.
La ngeen bëgg a jël Balla Gaye?
Non, moom lañ soxla instant yi.
Lu waral loolu? Ci lim jàppale Ama Baldé la wala?
Waaw, ak yëpp ak coalition bi.
Mais Balla Gaye am na droit jàppale Ama Baldé su ko jàppale.
Waaw, d'accord, mais na ñëw ñu bëre rek, moom lañ soxla. Wax naa ko Père Babou léegi, na ñëw ñu bëre. Suñu yaram moom lay laaj.
Balla Gaye kese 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 Soxla.
Waaw. Waaw, parce que xam nga nag président nag.
Non, am na rek bu leen.
Non, président nag, xam nga président bu toogee foo nga jaar ci ministre bi fi mu toll nii. Li Khadim Ndiaye wax déggu leen ko.
Non, Balla moom.
Modou Piliyaan la daaj de. Piliyaan la daaj. Xam nga tey wuyu ma, xam nga tey ñun dañuy bërek waa Caaro yi, ñu ko di ñu largué ay xeer waa Géejawaay, ñuy bërek Siteu ñu ñuy koj. Léegi moo tax ñuy bërek Ama pareil. Léegi nag moo tax ñun ñoom mu dem jëli gaynde gi fa nekk bërek moom mu jeex, ñu tas match bi. Ñu jël jëli gaynde gi mu ñëw ñu bëre.
Am na nu ko gars yi di wooyee de.
Non, man du ma ko woowee par respect. Waaw, dama ko respecté ndax daf ma jox cër, fu ma fekk nuyu moom, jox ma cër, ma jox ko cër. Mais franchement ñun fu mu toll nii moom loolu lañ bëgg, parce que bu ñuy romb di xeex ak ñoom léegi nañ ñëw ñu bëre rek ñu xeex, point barre.
Mais est-ce que Franc attan na coow Balla Gaye 2 ak bëre Balla Gaye 2 ci biir làmb?
Kuy góor guddi yi si gé Franc la man. Waaw.
Nga teg ko ci lan as?
Ci li muy wane. Franc ku muy bëre du négocier, ñëwal ma daan la ma ñibbi. Li muy wax lay def, ngeen ciy teg seen bët. Yéen tamit bàyyi leen li ngeen di laam-laame.
Franc li mu waxoon da nga koy wax Géejawaay, parce que dañu woon Pikine benn mbër mënu ma faa daan.
Man dama ne góor fii kuy takk ngemb.
Géejawaay ak Pikine yëpp.
Waaw. Guddi yi ñu toll nii il est le meilleur moo fi ne. Ku bañ a daanu, li mu waxoon fii laay confirmer, ku bañ a daanu bu ma jël. Ku ko bëgg a jël kañ jël ko, loolu kañ wax nañ ko, waxati ko, waxati ko. Franc bi fi gars yi di teggi Forza la fi jël Forza, bi fi gars yi di teggi Tyson 2 di dóor la fi jël Tyson. Si liñ mën mu fekk leen si duma leen daan leen avec la manière, te du ci taxaw ak kenn minute, du ci négocier kenn. Li mu waxoon rek lay waxaat. Wax day bari wax.
Moment bi nii démarche amul ci diggante Ama, ci diggante Eumeu Sène ak Franc.
Non, déggaguma ko. Waaw, maintenant ba sañoon lu ma gënal ñun ñu bëreeg waa Géejawaay, parce que bu ñuy bëreeg waa Caaroy ñu ñuy agressé, bu ñuy bëreeg ba promoteur naan ñu dem leen jaaree feneen, léegi nañ ñëw ñu jëflante ko mu jeex.
Bu ko defee beneen yoon bu ngeen di ñëw ñu may leen ngeen jàll.
Dañ ñuy xajal, dañ ñuy toojal.
Wax ji waa Parcelle seen coow bu suñu see boole Tapha Tine, yéen waa Parcelle seen coow.
Benn promoteur tuddul Tapha Tine, moo tax waxuñu waxu Tapha Tine. Journaliste rek ñooñu waxu Tapha Tine, te journaliste teguñ la am.
Kon Tapha Tine boole woon ko seen bilan.
Déedéet, lu tax ñu ko ciy boole? Benn promoteur woowul tudd ko.
Non, Tapha Tine waa Parcelle nag ñemewuñ ko de.
Waaw, jërëjëf.
Ba ci Modou Lo ñëpp dañ ko ciy moytu.
Loolu da see feeñ.
Journaliste yi rek koy wax. Benn promoteur moo ñu wax waxam, pour journaliste yi rek ñoo koy wax, journaliste yi rek ñoo ciy wax.
Yow xam nga
Waaw, mais ki ngay tëgg na ko wax.
Benn promoteur contact dégg ne ma Tapha Tine.
Bu ñu leen woowee pare ngeen.
Non, loolu du ma ci wax ndax boole wuñ ko ci ñu bilan.
Voilà. Waa Parcelles ñemewuñ Tapha Tine.
Waaw, d'accord, ba tey.
Trois bërigo yi, benn bi daan na ñaari.
Ku gis Modou Lo naan ko ragal wala nga gis Franc di ko ragal, da nga am foo far rek. Ku wax feeñ, waaw. Ku tudd Franc di wax ragal. Góoroo góor moo man.
Mais As, yow dañu gis ni mbër boo indi ni muy waxee, yow As, mbër bi ni muy jëfe noonu ngay jëfe.
Noonu la, waaw, loolu la.
Franc li nekk ci moom ci ay
Kese su may wax ci Franc moom nii rek laa mën a waxee ci Franc.
As, problème bi lan la, coow li?
Coow li, non, coow amu ci. Coow li amu ci. Coow li daal mooy li mu wax rek, ku ko bëgg a ñëwal fii, li Xaadim Njaay wax rek, mbër mu ci kii ku ko da nga koo ragal na ñëw, na ñëpp ñëw, li gaa yëpp wax rek moo fi ne.
Ñëpp xañ nañ ci.
Ñëpp xaj nañ ci. Te dafa yàkkamti.
Mais am na combat boo xamante ne dafa mel ni combat la muy seen diggante ak Sa Thiès.
C'est-à-dire non, Sa Thiès wax dëgg yàlla.
Ah.
Waaye mais mënuñu bëgg ñooñu ñu bañ ñu bëre ba pare ñu dem ba am VIP tàllal ñu loxo, ngeen bëgg ñu rétrograder au nom de quoi? Au nom de quoi? Yéen ñoom ñu def examen échec, ñun ñu def examen réussir, ngeen nañu dëppaat leen au nom de quoi?
Ñëpp Reug Reug.
Reug Reug ñaata yoon lañ ko topp mu bañ?
Champion du monde.
Muy yéen.
Ah, kon yéen daal.
Ndam lu bees day dof loo nit.
Ah waaw, mën naa ne de, mën naa ne ba tey, ba tey.
Yéen daal seen bët ci Balla Gaye rek ngeen ko teg.
Kese.
Ku dul Balla Gaye bëre wala nangu.
Déedéet, Balla Gaye rek na génn ñu bëri.
Non, ñoom est-ce que waxuñ Balla Gaye pour am ku gën a jege Balla Gaye?
Non, Balla Gaye lañ bëgg a bëri, amuñ droit bëri Balla Gaye.
Mais As.
Dama leen di laaj ndax amuñ droit bëri Balla Gaye.
Mais As.
Waaw.
Eumeu dégg nañ ko ci ay kaddu.
Waaw.
Moom mu ne pare na pour jël Franc, na xaalis bi ñëw rek.
Non, Eumeu barki dem la pare na pour jël Zarko. Waaw, tey mu waxaat nañ jëm.
Voilà, léegi Zarko ak Franc ndax dañuy bëre?
Franc, Zarko ak Franc, non, dañ leen dem contacter ba xam.
Yow góor nga signé combat yi.
Bu ñu bëggantee ma signé ko kañ, bu ñu bëggantee ma signé ko, ah, ñoom ñooy liggéey.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Ok, wasalaam, bu ñu bëggantee rek ñu signé ko, coow mettiwul. Ah, Abdou Bakhoum déggante nañ vraiment, suñu kilifa la, suñu grand la, wax dëgg yàlla waxtaan nañ, ñaanalante nañ. Nee naa la làmb ñoo bokk, famille la, ñi koy xajama rek ñoo ci bokkul, mais ñoo bokk nañ, ñoo bokk bàyyi, dañuy déggante. Franc day woo tuub magam la, remercier ko, moo ko tàllal loxo. Ku ciy wax lu ñaaw rek dañ cee bokkul. Lamb dara ñaaw fi, dañuy dem fii dem añi kër Abdou Bakhoum kaf ree, di ñaanal yàlla nag sama njaago or bi Prince, dimanche incha allah yàlla may ko ndam lu sedd guy, waaw.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew.
Réew bu ngeen di yónnee, 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na. Ak TapTap Send da ngay dund lu neex.